Dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ak jàmmaarloo yu méttee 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 ya nga xamante ni nemmeeku nañ ko démb ci aljuma ji ca daara ju kawe joojee nekk ci diwaanu Ziguinchor, mu di université Assane Seck bu Ziguinchor. Mu di nag xeex bu nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko démb diggante ñoom ndongo yi nekk ca daara joojee ak ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di takk der yi. Waral sax daanaka daal ñu bëri ci ñoom jëlee nañ ci ay gaañu gaañu ci diwaanu ndongo yi ak ci takk der yi. Ñoom nag bokk na sax ci la nga xamante ni nag lu tax ñu daal décréter grève illimitée daal moom moo di seen condition yu doy waar yu nga xamante ni daal moom lañ fay jàngee, ay logement yu amul fenn. Waaye tamit nag jàpp ne daal nguuru Sénégal, rawatina sax moom moo di seen jëwriñ gi ñu dénk seen njàng mi daal, moom jamono bii jëlul benn yoon engagement am ca la nga xamante ni daal moom la waxoon ni ko dina ko gérer. Lu ci mënti am daal, ñoom jamono bii daal jàpp nañu ko ñoom ndongo yi jàng du am foofee tànk nag réglé wuñ seen situation bu métti métti bi nga xamante ni ñoom la ñuy jànkoonteel. Bokk na ci dem daal ay amphithéâtre yoo xamante ni daal jàpp dañ ko war a ibbiwaat jox leen ko ñoom ndongo ñu jàng ci. Waaye itam tamit mbiru hébergement yoo xam ne daal nee nañ daal dañoo bëgg jamono bi ñu daal ci wax, ndax nag nee nañ foofee ke daara ju kawe ga daanaka 100 boo jël daal 10 rek ñoo ci am fa nga xamante ni moom lañ mën a loger ci université ba. Ñu des ñëpp daal daanaka dañoo tumuranke, yéen sax am ci ñoo nga xamante ne amuñu fu ñu dëkk, amuñu fanaan fu ñu fanaan. Wala nag jamono bi nag ñoom ñu ngi talal loxo nguuru Sénégal ñu gën leen jàppale, lu ko mën a jàng du am foofee ne ci université Assane Seck bu Ziguinchor. Dañuy àddu itam ci beneen mbir, daal di wax itam daal ci ñaari convocation yoo xamante ni démb itam nemmeeku nañ ko démb ci aljuma ji ca Ndakaaru Njaay. Bi ci njëkk nag moom moo di Moustapha Diakhaté, nekkoon ancien président bu groupe parlementaire bu coalition Benno Bokk Yaakaar. Moom nag démb daal nañ koy déglu foofee ne ci cybercriminalité. Moom nag lañ koy toppee rek moom moo daal kàddu yu ñagas yoo xam ne daal yëkkati na ko teg ko ci ndodd Ousmane Sonko, nature à compromettre la sécurité publique. Moom sax dem daal dem sax bay xas ña nga xamante ni ñoom ñoo votel Pastef. Kàddu yooyu daal bokk na ca la nga xamante ni nag moom moo tax ñu daal di ko wóolu. Moom Moustapha Diakhaté sax daanaka démb dañ ko daal di placé en garde à vue. Ka avocat nag di Maître El Hadji Diouf daal jàpp ne nag moom Moustapha Diakhaté deful dara. Li mu def rek moom moo di ñaax ndaw Sénégal ñu gën a yeewu, ñu gën a xam seen bopp, waaye tam ñu gën a xam bu baax a baax ana fan la ñuy teg seen tànk. Keneen itam sax ku dem foofu moom moo di député bii di Thierno Alassane Sall, moo doon daal démb dem na ci locaux yooyu daal di ñaawlu bu baax a baax anam bi nga xamante ni moom lañ ko jàppee, mu di Moustapha Diakhaté. Moom nag li mu jàpp rek moom moo daal kookee ne li ko tax a jóg rek moom moo di fexe daal ba daal di sàmm seen ak seen yelleef, waaye dem sax défendre la nga xamante ni moom moo di nguuru Sénégal. Thierno Alassane Sall sax itam dem sax bay fàttali la nga xamante ni nag moom la fi ñi fi nekk nekkee woon temps bu nekkee ci ku jegi, ndax moom jàpp nañ sax ñooñee amul ay kàddu yu ñagas yu ñu yëkkatiwul jëmale ko ci ña nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon. Dem sax dem bay joxoñ baaraamu tuuma njiitu réew mi ak Ousmane Sonko. Seen daal noonu lañ fi nekkee woon seen jamonoy kujje. Moustapha Diakhaté nag ba tey rek mu ngi ci loxo yoon, bu ñu matul sax moom daanaka daal ñu ko fa téye ba altine bi ngir présenté ko kii di procureur de la République. Keneen itam sax ku nga xamante ni moom itam démb dañ ko wóolu woon moom moo di taskatu xabaar bii di Adama Gaye. Moom itam sax daanaka mi ngi woon foofee ne ci loxo yu division des investigations criminelles mu di DIC. Moom itam daal daanaka sax avocat Maître Seydou Diagne daal bokkoon na te ña nga xamante ni démb daal ñu ngi ko doon assisté foofee ne. Moom itam daal li ñu ko doon toppee rek moom moo di ay kaddu yu nga xamante ni daf koo yëkkati jëmale ko ci faatu ka nga xamante ni daal moom moo fi nekkoon jëwriñ di Moustapha Ba. Waaye nag sax moom Adama Gaye bala moo dem daal daal ni bind ab bataaxal yóbbante ko Sénégal yi ne nag man maa ngi dem, waaye daal xam leen ni que amul benn jàngoro bu nga xamante ni daal dal na ma, kon nag maa ngi dem wuy ji, waaye daal jàpp ni que amul dara lu nga xamante ni daal def naa ko ba tax ñu war maa woo. Moom nag li mu jàpp rek moom moo di ci jamono ba nga xamante ni daal itam Afrique mu ngi développé daal, nee na waruñu fee am ay njiit yu nga xamante ni daal daanaka dañ fiy nekk neex. Moom itam sax jàpp daal jamono bi jot na sëkk Sénégalais yi daal di yeewu bu baax a baax a baax a baax. Kàddu yooyu nag moom Adama Gaye loolu la mujjee bind laata muy dem wuy ji ña nga xamante ni ñoom ñoo ko woo foofee ne ca division des investigations criminelles. Njiitu réew mi nag la nga xamante ni sax daf ko tere woon foofee ne ci diwaanu Kédougou nag moom moo di daal wàllum gas ay or ci site orpaillage yooyee daal daanaka loolee ba tey rek loolu sax moom moo waral ña nga xamante ni nag ñoom ñoo takk der yi ñu ngi ciy dem di ci gëstu sax. Wara itam daal ñoom jamono bii ñu ngi taxaw temm ba fépp foo xamante ni daal fekk nañ ko fa tas ko itam daal teg loxo ña nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk. Waral nag ñun bu ñu sukkandikoo ci communiqué boo xamante ni daal jot nañ ko ci ñii di waa DIRPA daal li ñu xam ne daal moom moo di am na benn site boo xamante ni itam démantelé nañ ko ci alxamis bi ñu weesu. Nag sax moom moo waral teg nañ loxo daal lépp 65 ci ay groupe électrogène yoo xamante ni daal itam ñi fa doon liggéeyee ñoom ñoo ko daal di yor. Wa dem sax itam am na ñu nga xamante ni daan nañ leen teg loxo ñu ne.
ba tey jii nii kenn tegu leen bët. Ñu daal di àddu itam beneen mbir, dem foofee ne ci diwaanu Sandiara, daal di wax nag ci demee ci benn réseau criminel bo nga xamante ni daal ñoom xaw nañoo rey ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di askan wi, ndax nag ñoom sax daanaka ci ay agression ak i tuuxu dina rek la ñu nekkoon foofee ne ci diwaanu Sandiara, rawatina ca diwaanu Mbuur. Nag daal bàyyiwuñu kër Ayib ba Mbuur, waaye itam jaar sax fa nga xamante ni moom moo di Fatick ab Ngoro Ñooro. Ñoom sax daanaka daal bàyyiwuñu garage yi, bàyyiwuñu atelier yi, ñoom daal fu nekk lañ daan dugg ngir daal di agressé ña nga xamante ni ñoom ñoo fa daal di nekk. Lu ci mënti am daal, jamono bi ay moto yu bëree bëri daal nañ leen immobilisé, teg leen loxo. Gang gi itam sax daanaka ñeent ñoom ña nga xamante ni nag ñoom ñoo jiite woon jëf joojee ne ñoom ñëpp nag daal dinañ leen jàpp, teg leen loxo. Enquête bi nga xamante ni sax itam daal waa brigade bu Sandiara ñoom ñoo ko daal def sax waral nag ñu daal di jàpp benn waaye bu nga xamante ni daal daanaka dafa transporté woon beneen xaritam boo xamante ni nag ñoom daanaka ci defi ay tuuxi duna ci lañ doon dem. Sax moom moo di foofee ne ca poste Kër Ayib, waaye dem sax kenn ci ñoom dafa daal di daw. Donte nag ñoom ñeent ñi nga xamante ni nag jamono bi teg nañ loxo, weddi woon nañu kàddu yi nga xamante ni moom lañ leen di teg daal, taxul benn yoon daal ñu daal leen di ñàkk placé sous mandat de dépôt foofee ne ci diwaanu Mbour. Lu ci mënti am daal, Sandiara nag jamono bi askan wi daanaka sax mën nañoo nooy, ndax nag ñoom jaaxle rek lañ defoon ci def katu ñaawteef yooyu nga xamante ni may ñu leen woon benn jàmm. Ñu bëri ñoom sax dañu xaar ba xaaju ko di ñëw ci garage yi ak itam yenn atelier yu nga xamante ni nag seeni ay borom ñu ngi fay di daan doole wala sax ay boutique fa wàcc fa nag nangu seen alal daal di daw dem seen yoon. Mono bii nag mu loolu sax moo waral soulagement bu mat sëkk lañ daal di nemmeeku diggante gox yooyee nga xamante ni tudd nañ ko léegi léegi. Beneen opération bu nga xam ne itam daal def nañ ko moom moo di foofee ne ci diwaanu Kaaru Njaay, diggante Yoff ak Cambérène. Moom moo daal opération moom itam sax tax na ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa Division des investigations criminelles daal di jàpp ay samba boy yu nga xamante ni daal leen rek la woon moom moo di trafic de drogue, maanaam daal jaayub yamba ak yi ci aju. Ndax nag foofu sax nekkoon na ab réseau bu doy waar boo xam ne daal ñoom daanaka li ñuy woowe ecstasy daal loolee lañ doon yor di ko joxe ci biir dëkk ba. Waaye nag saa itam gannaaw nag ay renseignement yu nga xamante ni nag ñoom ñi takk diri jot nañ ko le 17 novembre bi nga xamante ni moom la ñu wees nag, waral ñu daal di fay wàcc sur le terrain, daal di fay jàpp daal ka nga xamante ni nag moom moo di S Ndiaye. Moom saa itam daanaka sax moom moo doon def la nga xamante ni moom moo di livraison bi, ànd ko benn waaye moom moo di MND Ndiaye. Ñoom ñëpp daal daanaka sax dañoo mujjee daal di daanu, ndax nag teg nañ leen loxo, yóbbu leen ca kanamu yoon. Nag jàpp nañ sax ka nga xamante ni nag daanaka jàpp nañ ni que moom moo gën a doon ab cerveau foofee ne ca diggante Ngor ak yi ci aju. Nag ñeneen ñi nag sax jamono bii yoon mu ngi leen di wër ngir xool ana ban daan la leen daal ngir yooyee itam mën a bañ a amati foofee ne ci diwaanu Ndakaaru Njaay, diggante Yoff jëm Cambérène ak yi ci aju. Dañuy itam daal di dem ci diwaanu Thiès kaay, daal di wax itam ca marché central bu Thiès, ca lakk-lakk gu métti moom moo daal di am foofu. Commerçant ya nga xamante ni nag ñoom ñoo nekk foofu ba tey jii nag ñoom seen ay rongoñ feregul, seen njàkkare dafa gën a yokk, ndax ñoom nee nañ ba tey jii gisaguñ daal kenn koo xamante ni nag nduroo na ak ku jóge ci gouvernement bu Sénégal, rawatina sax itam jëwriñ ba nga xamante ni daal moom lañ dénk wàllum njënd meeg njaay bi. Ñoom nag jàpp nañ sax daanaka naqaru tamit nag boobu waroon na fekk nag kilifay réew mi ñëw fa masawule nag, waaye ba tey jii nii gisuñu fa kenn ko xamante ni daal itam bokk nga ci nguuru Sénégal ngir ñëw daal leen di masawu. Waaye nag ca booba jamono daal jàpp leen ni que 55 cantine, waaye tam sax lépp daal 190 daal ci ay taabal yoo xamante ni dañ ko doon lal, yooyu yëpp daal loola fa jaaree daal di lakk ànd ak la nga xamante ni moom moo di saxaar si. Ñoom itam sax ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di commerçant yi, jamono bii leen rek la ñu bëgg moom moo di ñu daal di bi ab l'enquête ngir xool dëgg-dëgg ana lan moo waral tàkk-tàkk boobee ne. Ci fàttali sax itam daal moom jaraafu dëkk bi, rawatina foofee ne ci diwaanu zone nord di Mamadou Diakhaté, demoon na fa ngir saytu situation boobee. Nga xamante nag moom moo di maire de la ville de Thiès di Babacar Diop, moom itam demoon na foofee ne tema central bu Thiès ngir masawu leen. Keneen itam sax ko nga xamante itam daal na ci addu moom moo di njiital mouvement Thiès d'abord, Habib Vitin, ci jamono bu nga xamante nag itam daal commerçant yu bëree ba daal daanaka moom nag jamono bii leen rek la bëgg Habib Vitin moo daal kilifa yi gën a gestu daal situation bi nga xamante ni moom moo am foofee ne ca marché central bu Thiès. Bokk na itam daal itam la nga xamante ni daal moom moo di reconfiguration bi, maanaam ñu gën a xam itam daal fan lañu Sarto aw ak itam fa lañ sarto jaay, ndax yenn saa daal marché bi encombrement bi nga xam te itam moo fa am daal, yooyu yëpp daal war nañ koo mën a bàyyi xel ba mu deñ. Moom jiital mouvement Thiès d'abord sax, tey jiitam ci samedi bi ñu ngi koy xaarandi foofee ne ca marché bu mag ngir mu dem daal xool situation bi nga xamante ni ñoom commerçant yi loolu la ñuy jànkonteel jamono bii nii, gannaaw lakk-lakk yu métti métti yu nga xam te ni tamit am na ko fa. Te dem sax ñu bëri jàpp ni daal lenn rek moom moo ko waral, moom moo di branchement yu jaar yoon yi nga xamante ni moo fa am ba mu daal di taal ab marché daal, daanaka daal di fay jaaree ànd ak tàkk-tàkk bi. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey la nga xamante ni moo gënoon fës ci seen revue de presse bi. Am mbégte, kontaan rek ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Waaye nag mbokk yi, du ñu am foofu. Mbokk yi nag, fait divers bii dafa nekk lu nga xamante ni daal lu doy waar la. Xam naa ni nag bu ngeen ko dégloo di ngeen ree bay bëgg a dee, mais itam nag noonu la fa demee. Man nag xam naa ni waa ji moom kenn ëpp ko fit, xam naa ni moo ëpp Ismaïla Yacine fit, ndax waa ji moom ci benn village bu nekk Sénégal la dëkk. Ci village boobu mu dëkk nag, Yàlla boole ko mu xamante woon fa ak benn xale bu jigéen bu nga xamante ni ñoom ñaar dañoo sekkoon ngoro. Mais xam nga li ñuy wax rek, yenn saa nit moom mën ngeen ànd di ngoro, fekk kooku nag du doon sa jabar. Moom mën nañoo wax ni loolu moo ko dal ci xale bu jigéen boobu. Ñoom ñaar doonte sekk nañ ngoro, ñu ngi doon déggante chaque jour, mais xale bu jigéen bi dafa daal di dem sëy Ndakaaru Njaay, am beneen jëkkër. Te nag li ci gën a doy waar moo di xale bu jigéen bi moom fa mu dem sëy foofu, moom ñaareel la fa. Dafa ñëw fekk si maanaam wujjëm ca biir kër ga. Xam nga nag bu dee jigéen boo xamante ni dafa doon génn ak góor, début bi moom mën na la fàtte carrément, ndax da lay wax ne léegi dama am jëkkër, bul ma wooti, extra extra. Mais daal moom xale bu jigéen bi mu sëy see Dakar daal ba commencé am foofu ay weer la lijjanti numéro ka nga xamante ni moom la doon génneel ca dëkk ba, daal di koy woo, ndax ñoom seen kër foofu dañ fi am benn téléphone boo xamante ni daal téléphone mën nañu ko jàppee téléphone fixe, ndax xale bu jigéen moom nee nañu amul téléphone. Xam nga rek ndeysaan daa mel ni sama benn doomu nijaay rek, ndeysaan moom xamul dara, mais téléphone fixe boobu dañ ko teg rek ci kër gi ba képp ko xamante ni itam yaa ngi woote yenn saa da ngay woote ci téléphone boobu. Bu ko defee bu la kenn wuyu rek nga ni man diw laa bëgg a jot wala diw laa bëgg a dégg. Loolu nag moo waral moom xale bu jigéen daal bi mu amee numéro waa ji daal di koy woo ci fixe bi, waxtaan ak moom ne ko: "Ah diwkat, bii mooy sama numéro, waaye nag moom ma ko lii téléphone fixe kër gi la, jàppal ni daal man ak yow tout le temps mën nañ cee waxtaan. Man dinaa lay woo, mais yow tànk daal waxuma la nga woo ma, bul ma woo." Noonu xale bu jigéen commencé digganteeg waa ji, ñoom ñaar ñu commencé encore nekkaat ci relation. Te moom xale bu jigéen bi dafa am jëkkër, ndax wax naa leen léegi-léegi dafa jóge dëkk ba ñëw sëy si ca Ndakaaru Njaay. Loolu nag commencé nekk loo xamante ni xale bu jigéen bi jàpp ne daal moom moo gën a muus ñëpp, li muy def du feeñ. Commencé nag di gérer relation bu neex moom ak ka nga xamante ni moom moo di ex faram boobu. Te nag sax moom am na jëkkër jamono bii, moom xale bu jëkkër itam daal ci biir Ndakaaru Njaay itam am na fa beneen appartement boo xamante ni foofu dafa jege bërëb bu liggéeykaay. Moo waral yenn saay bu aaw bi aayee day dem foofu féetee ci appartement bi, moom itam bu aayee moom soxna si mu dem féetee ci appartement bi. Bu ko defee loolu day gën a yombalal daal seen jëkkër li nga xamante ni daal moom moo déplacement ak yooyu. Te itam sax yaayu jëkkër ji dafa nekk ci kër gi, moo tax ñoom itam yenn saa yi ku ci nekk ñoom yenn saa yaran aaye pour des ci kër gi ngir toppatoo ka nga xamante ni moom moo di seen goro bi. Am itam tamit rakk bu jigéenu seen borom kër, maanaam seen njëkk itam mu ngi ci kër gi. Yàlla dogal ñoom ñaar ñuy waxtaan, moom xale bu jigéen bi nga xamante ni moom moo sëy si nekk ñaareel ak ex faram bi, saa su nekk rek ñuy waxtaan ci téléphone bi. Xam nga rek commencé di waxtaan bay waaj a joxante ay rendez-vous ak yooyu. Fii seen génn nag gën a neexee, moom xale bu jigéen bi ci la ko maanaam jëkkëram wax ne ko pour na ñëw féete ci moom, bàyyi awa bi ñëwaat carrément. Xale bu jigéen bi tegu ci baat daal di ñëw ñibbisi, ñëw féetee ci borom këram. Waxoon naa leen sànq ne woon na ex far bi kat bul ma woo tànk woowu ma la. Mais xam nga ex far bi nag moom li ko jaaxal moo daal toog na 3 fan ba 4 fan déggul xale bu jigéen bi. Te sax moom ko góor gi tam di woo jabaru jàmbur, am na soxna ca village ba.
Am na soxna ca dëkk ba. Yàlla dogal nag ñu am ab xew ci seen kër gu nga xamante ni moo nekk ci village ba ñoom ñëpp. Mais xale bu jigéen moom demul woon, ndax rakku jëkkër ji dafa am loo xamante ni daal daf ko découvrir. Ci loolu laa jëm ak yéen, ndax rakku jëkkër ji dafa xëy benn jour gis téléphone bi sonné, mu wuyu, mu dégg kooku naan ko: "Waa yow diw, lu tax fa ñëpp dégguma la? Ah, ak ni ma la nammee." Rakku jëkkër ji nag xelam xaw a ñaaw, mu ne kon xaaral ma jouer le jeu, ndax waa ji ba tey comprendre lu ni que du gelam bi. Ñoom ñoo ñu commencé waxtaan, mu ne ko: "Xam nga ni tey dama laa nam ak ni ma la xiifee. Ah, yow nga xamante ne li nga ma tàmmal ci wax yu neex ba pare nga dem bàyyi ma. Xanaa waa ji daf fee nekkoon." Jëkkëre nag commencé jouer le jeu, ne ko: "Xam nga ni moo fi nekkoon kay, moo tax sax dama laa nam." Bi rakku jëkkër ji nag maanaam woote dégle waa ji ba coupé, daal di woo jëkkëru xale bu jigéen bi, maanaam magam bi, woo ko ne ko: "Kat yow yëngal li xew." Mu ne ko: "Lan mooy xew?" Mu ne ko: "De sa soxna diw daal mi ngi diggante ak diw bu nga xamante ni ñu nag moom ñoo bokk dëkk sàngam, te nag ñoom ñaar ñi seen diggante maanaam wóoluwuma ko daara, ñoom ñaar daal daf mel ni dafa am lu ñu sekk." Waa ji ne ko: "Léegi loolu nga ma wax nii nayam ci man ak yow, sama yaay bu mu ko yëg, wujjëm bi bu mu ko yëg, nañ ko jouer le jeu ba régler problème bi une bonne fois pour toutes. Bul ci wax ak ma Sàmba, bul ci wax ak ma Demba." Noonu ñoom ñaar ñu ciy waxtaan. Léegi nag xale bu jigéen bi itam, maanaam njëkke xale bu jigéen bi am jëkkër am far, mu jouer le jeu mel ni daal moom mooy waxtaan ak faram, dem sax ba jox rendez-vous waa ji ne ko: "Kat ba sàngam dinaa ñëw dëkk ba, ndax dañ fa am xew. Comme que nag yow miin nga kër gi, yàgg nga faa ñëw." Ndax xam na ne ñoom ñaar kon joué nañ le jeu. Mu ne comme nga yàgg nga fay ñëw, kon fexeel daal ñu daje bërëb sàngam. Waaw, ci kër gi, maanaam boo ñëwee ci kër gi bërëb sàngam, sama néeg nangam, boo ñëwee daal da ngay xaar sax ba ñëpp tëdd nga soog a ñëw. Xale bu jigéen nag daal di rendre compte mag ne ko: "Kat waa ji kat jox naa ko rendez-vous te xam naa ne dina ñëw ba sàngam." Te loolu lépp nag, li mbir yi di toj yëpp nag, li coow li des yëpp nag, moom xale bu jigéen yëgul ni que moom jàpp nañ ko mais dans le sac, ndax jëkkër ji wax ko dara. Jëkkër ji moom def rek comme si de rien n'était, noppi rek di jokkoo ak rakkam bu jigéen. Rakkam bu jigéen tracé dil bi nag ba nga xamante ni tey jii nag la waa ji war a ñëw. Jëkkër ji itam daal di ci dëkk ba, daal di am fu mu làqatu rek, xam na ni waa ji dina ñëw ndax rakk bu jigéen bi jox na ko rendez-vous. Moom daal waa ji xam nga itam dafa tàggu jabar ji ne ko: "Maa ngi ñëw." Moom waa ji nga xamante ni mooy doxaan jabaru jàmbur ne ko: "Maa ngi ñëw," daal di génn. Waxtu yi 23 heures daal, minuit, xam nga itam foofu daal yenn saa yi 22 heures, 23 heures ñëppay tëdd. Mu xadaal ba mu wóor ko ni instant bi ñëpp tëdd nañu, mu ñëw tëb miir bi. Dafa tëb miir rek, sa waay ginnaawu ko, mooy ki mu doon joxaan jabaram, yor nga ndi mbolde. Waa ji nag moo ko sut, moo ko ëpp doole. Jàkkaarloo moom ne ko: "Loo fiy def?" Waa ji ne ko c'est-à-dire mu tëgg mbéj fàdd, mu daanu simi ko moom set det commencé yeew ci garab. Bërt bërt boobu nag moom moo yee waa kër gi ak yu xooy kii li muy def nii. Waa ji commencé dóor biir bit bit bit, di dóor til til, foo toll dégg yuuxu bi. Dëkk bi nag commencé génn si ne: "Waa yéen moom mbaa jàmm?" Bi nit ñi ñëw, bu ñu ñëwee rek nit seen torsu gis ni nga waa ji la, te waa ji instant boobu kooku da koo dóor ba simmi ko yaramu neen nag laa wax, yaramu neen la ko simmi takk ko. Ñëpp xam ni kat kon waa ji ndeke moom jubul, ndax jabaru jàmbur la doon tëb si miir ngir xool si. Coow li commencé, dëkk yi ku ñëw si siggi xool xam ni kii la, nga dawaat. Ba sax moom waa ji nga xam ne dañ ko yeew jabaram, moom moo daal di maanaam ñëw siggi xam ne jëkkëram la, daal di dar boobu commencé yuuxu. Mais ka mu doon doxaan jabaram ne ko: "Gis nga, bu dul woon ñoo bokk dëkk bi, bu dul woon Sénégal daa am yoon, man maa lay dóor ba rey la, daal day suur ci biir kër gi te kenn du yëg. Waaye nag lii moom leçon la pour yow, ndax sa sutura jaaree na fi xaaweeku, fii ngay jaaree bàyyi jabaru jàmbur." Nee nañu gis nga kooku ñu daan ñu jàpp muy doxaan jabaru jàmbur, ba tey jii nii dëkk bi ñu ngi koy wër. Li ma leen wax nii, kii ma ko wax mi ngi dëkk ci dëkk boobu moom, man maanaam moo pata seen soxna Fatou Senghane borom Nettali TV. Ñun itam ñu ànd ko ak yéen nettali leen ko. Mais daal moom waa ji nga xamante ni moo doon doxaan jabaru jàmbur, ba tey jii nii waa dëkk bi neen gisuñu ko, dégguñu ko, te ñoom fu ñu seet dañuy naan kooku mu ngi dund. Kon nag kooku yaa xayti xam ngeen ni rek gàccee ko rey.
Gàcce rek moo ko mën a rey, ndax nag tey ji yow jabaru jàmbur mu wóor la ni que takkoo ko, nga ànd ak moom yóbbu dem ba bëgg koo tëddee, xam nga loolu garaaw na. Noonu daal moo tax daal moom waa ji instant bi njabootam bàyyi na leen ci ginnaawam, njaboot gaa ngi tumuranke, waaye daal ñoom ba tey xamuñu fan la ñuy jaar ba gisaat seen papa, ndax nag seen papa daal daanaka leen rek lañ ko jàppee, moom moo di jabaru jàmbur. Loolu nag nekk benn fait divers boo xamante ni moo yëngal dëkk boobee ba jamono bii ñu bëree bëri loolu la ñuy waxtaan si waxtaanee. Ñoom nag rus nañoo sax daa maanaam posté photo daan dañ koy wër, ndax nag moom gàcc ga nga xamante ni moom la defoon foofu ba tey kenn gisu ko. Itam sax topp ci mbokk ñi leen kat man moom lenn rek laa bëgg mooy naa may sama baat, donte nag sax xam naa ni duma ko gisaat, wala itam sax même su ma ko gisaatee itam daal la ma doon yëg ci moom duma ko yëgati. Leen daal laa bëgg, comme que yéene ay kilifaam, wax leen ko na fi jaaree may ma sama baat, ndax man itam ma dem, ndax xam naa ni doonatul man ak moom. Kon mbokk yi, kaa bi itam la ñu partagé ak yéen ngir ñun itam ñu jox leen ko, ngeen xam ne que nag lii ci biir réewum Sénégal fii lay xewee. Tut bu ñu tudd itam la nga xam ne daal moom moo di village bi, waaye ka nga xamante ni moo ko fekkee daal moo ñu ko baaxee, ñun itam ñu baaxee leen ko. Kon mbokk yi, wax mbir maa ngi ko am mbégte kontaan na ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Rendez-vous suba ak jàmm incha Allah ci seen revue de presse ak seen fait divers. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi.